Kaset bi dafa desee fees, kon nag nu feccilee ko yenn njëriñ yi nga xam ne sëriñ bu mag bi wax na ko ci yenn mbindam. Bokk na ca xasida gu mu tënke Allahu Muhammad, mu tàmbalee ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu laayinin laa ara man nahaba. Bayit yooyu nee na ku ko mokkal kenn mënulaa réeral, kenn mënulaa bewloo ba ngay dugg àjjana. Am na beneen xasida bu mu tënke xaama shahidna bi karam, te mu tàmbalee xuudu bi rabbikum min allaayini fallaahu xayru xaafizin muini. Xasida googu nee na yonante bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digal moom sëriñ bi ne ko nga mokkal ko, képp ku bëgg a texe àdduna ak alaaxira it na ko mokkal. Am na it yeneen bayit yoo xam ne da ko tàmbalee ci wuduxu ixtilaa il Mustafa qaada lil xafwa kama qaada li bishran xawal am na was safwa. Bayit ya bariwuñu, mu bind ca suuf ne bayit yi ku ko mokkal mucc ci merum Yàlla ak mbugalam ci lu amul benn werante. La mu waxan it ca Mawaahibul Quddus ne malaaka yi yenu aras juróom-ñett lañu, tudd seeni tur teg ca ne ku mokkal seen tur yi bala ngaa faatu jàkkaarloog sa béréb ba nga jëm ca àjjana. Yaari bay rekk la, yomb naa mokkal, moo di fa dat wayaa iilu wa dat fayaa iil wa sat fayaa iilu wa xat mayaa iil wa kam kayaa iilu wa sam kayaa iil wa sas mayaa iilu wa zan jayaa iil. Way wu nekk dafa am yenti tur. Way wu njëkk wi am na dat wayaa iil ak dat fayaa iil ak sott fayaa iil ak xatt mayaa iil muy ñeent. Kam kayaa iil, sam kayaa iil, sas mayaa iil, zan jayaa iil mu juróom-ñett.